I'm sorry, I'm sorry. Yes. I'm sorry. What is do, what is keke, I'm back in you know what I'm saying? You better
Bon, si loo ne.
Kilifa gi.
Nuyu ko, nuyu ko.
Naka waa?
Kii fële la jóge moom Amérique. Bëggoon ay yére.
I'm sorry, I'm sorry. Xoolee xam ne kaana la.
Waaw, pire.
Waaw, mais grand, vraiment. États-Unis bëri na ay place yoo xam ne nii lañ mel.
Oui.
Ah, mais sa place moo leen daaxe 200 000 yoon.
Merci waay, merci.
Parce que yow da nga valoriser sa place ba ku fi dugg, maanaam bu même bu jëndul, xolam day sedd.
Waaw.
Parce que man dama bëgg lu rafet. Parce que États-Unis, ku ma fa respecté rek, lu rafet moo tax nga respecté ma. Xoolal li may sol. Li ma sol ci kaw ba ci suuf lépp 5 millions 500 la.
Yes, dëgg.
Parce que nit da ngay bëgg sa bopp. Man su ma gisee ku bëgg boppam, respecté liggéeyam, man damay kontaan. Xoolal place bi ni mu mel. Xoolal place ni mu taaroo. Soit am naa envie jënd. même bu ma bëgguloon jënd.
Yow yow am naa jini mel ni am naa ko sax. Jini mel ni am naa ko.
Macha Allah. I'm sorry.
Jini mool.
I'm sorry.
Yes.
Tutto ben, tutto posto.
Waaw.
How much a 10 euro?
Yëpp ay kii.
Macha Allah.
Jini mool la.
Ok.
Voilà.
Su ma ko xool, su ma ko wanee sama photo bii. États-Unis day xam ne kii dafa yàgg mën a sañse.
Waaw.
Xool sama photo bi. États-Unis la.
Moom la, moom la.
Ok. Parce que
Mais saa yi kii xamee naa ko, kii Miss le. Yow Miss le, yow da nga mën a def yow lu tax du ma la xamee. Yow Miss le, yow amati nga jom may wax nga sañse nii mel ni xaw ma foo jëlee yére. Yow fii laay suul ndey sa xaaral.
Kii da laa xam.
Damay rey.
Uy sama ndey.
Yow yaakaar ne mën nga fee def loo xam ne nii gars yi.
Pauvre dee na.
Yow munoo.
Allahu akbar.
Yow lu sa ndey problème yow.
Allahu akbar.
Aujourd'hui aussi, c'est.